Ziar bonam sant rek. Waaw, mu ngi waaw. Waaw, ba tey rek ñoo ngi Ousseynou, nuyu nañ.
Fay nañ la bu baax a baax. Waaw, waxtaan instant moom pare na quoi. Wax dëgg neex Yàlla, yow sax fekkee léegi tuuti yaa ngi gis mbër da doon dem géej di def baaxu maanaam yaa ngi yëfi lépp dem na ba ñëw, instant moom xel dal na quoi.
Mais Garga Mbossé moom bëre, naka nga ko waajee?
Waaw, Garga Mbossé moom dañ ko waajal ci côté yëpp, côté xeex bi, côté bëri bi. Xam nga di ñaan nag Yàlla may ñu ndam, mais Ndoye moom waaj na combat bu baax a baax a baax a baax. Bu lépp nag tey, waaw, lépp tey lañ koy liggéey, Yàlla moom ndam tey. Waaw, combat bi moom daa ba yéexee ci Garga Mbossé la def, parce que Ndoye moom day ñëw pour dox ci kawam, dox ci kawam, bu dëggalee boo xam ne da koy duma jàpp ko daan ko. Bu fa nekkee nag di bañ di yooru bañu si ba 120 minutes ba 45 minutes. Waaw, ragal la, nga xam ne loolu bu baax a baax. Ndoye moo gën a ñeme lu métti Ndoye bu jëlee coup day bëri te day xeex. Te Garga Mbossé ñun xam nañ lépp, daa ñëw pour yooru si, mais bu ñëwee na fekk tànk doo tànk yoo xam ne.
Waaw, ba léegi rek ñoo ngi ak Issa Boucar Mbaye Fall. Issa, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu fekk la Moussa Ndoye di waajal bés, nga ñëw taxawoo ko rek, naka ngeen di waajalee?
Waaw, xanaa di sant Yàlla, jul cont bi, sant suñu ñaari waajur, di waajal comme ni ñu doon waajalee combat yi fi jaar rek, comme yi fi jaar. Lamb du metti ci Moussa quoi, ndax du ci gan. Donc Garga adversaire la comme yeneen adversaire yi fi jaar. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na gën a yomb yi ci jaar yëpp daal. Waaw, loolu lañ koy ñaanal Yàlla.
Bëree nga koy conseillé wala xeex?
Lépp lu mu laaj rek, lu mu laaj quoi, parce que jàpp naa ni adversaire moom pour nga daan ko faaw nga xeex ak moom, te bëre dóor la ñu wax, te jàpp naa ne da ko war a dóor daan quoi, loolu laa jàpp pour man. Waaw, te loolu lañ ko digal aussi tamit quoi, bu laajee xeex mu xeex, bu laajee bëre mu bëre, lu mu laaj rek. Waaw, te xam naa ni bu ñu eggee ci bëre rek, incha Allahu rabbi dina xel dina gën a dal daal, ndax bëre yi bokkul comme ni mu ko waxee, mooy ndaanaanu ndaanaani. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, di ko xamal ni ko Yaraax ci ginnaawam, Kër Mbay Fall ci ginnaawam, fukki penc ak ñaar yëpp ci ginnaawam, waa Mboro, waa Touba Ndiaye, ñëpp ci ginnaawam. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, loolu lañ koy ñaanal Yàlla rek. Ok, jërëjëf.
Non, waaw, non, waaw.
Moom tam champion la, mais daa mel ni si staff bi la bokk, si ñuy préparé xar ga fuufa ak mystique ba yooyu. Cheikh, nuyu nañ la.
Waaw, Babacar Bougar, ñu ngi lay fay.
Foo leen toll si waajtaay?
Ah, waaju waay, ñu ngi def lu ñu war, incha Allah, ñu ngi si kawam rek.
Pare ngeen wala pare goo leen?
Waaw, pare neen bu yàgg, pare neen.
Loo leen pare, bëri, xeex wala lan?
Lépp lañ pare, booroo boor foo yaakaar rek Bougar, pare neen foofu, waaw.
Est-ce que xam ngeen ki ngeen di bëri?
Bu baax, xam neen ko bu baax, seetaan neen ay combat am.
Dynamique de victoire bu am solo la nekk fi mu toll.
Waaw, loolu, mais ñun incha Allah luñ am daal, luñ munti def daal dinañ ko def. En tout cas daal dinañ remplir lu ñu war a remplir, suñ contrat bi dinañ ko remplir incha Allah.
Gars yi di jox Garga favori, ñenn ñi di jox Garga favori, te ñu gis ne Garga mën nañu combat yi mu ñàkk yëpp nit ñi dañ ko jox favori. Excès de confiance moo koy ñàkkloo wala lan?
Non, loolu lu war a am la rek. Xam nga lu war a am moom, dogal Yàlla moom kenn mënu si dara. Mais Garga moom kenn mënu ko si bëre, kenn mënu ko si xeex si arène bi. Ndax champion bu mag la, xam naa ko man mii di wax ak yow.
Gëj a compétir bi mbaa du doon handicap ci moom?
Non, lépp jaam, lépp alaw loo munti xalaat rek muy lool. Door neen ko mu daanu lépp, Bougar.
Mais préparé ngeen mobilisation lépp lépp?
Sant Yàlla rek, lépp jaam. Tey nga gis, tey ngay gis, incha Allah soobee Yàlla.
Kon à suivre.
Waaw, di ñaan Yàlla rek may ñu ndam sa duguy. Waaw, ok Bougar.
Waaw, ba léegi rek ñoo ngi ci préparation yi rek, ñoo ngi ak Boursine. Mbër la, waaye daa mel ni tey moom moo res mystique bi xaar ka fu way. Boursine, nuyu naa la.
Waaw Bougar, maa lay fay. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonante bi, gërëm si ñaaru waajur, di santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla may ñu ndam tey ndax dañ ko soxla torop, waaw.
Foo leen toll fi mu toll nii si préparation yi, mbaa lépp yemb na?
Instant yi moom sant Yàlla bu baax, sant nañ bu baax. Instant yi moom xam lan moo des, ñu dem Yàlla may ñu ndam, ndax instant yi suñu mbër liggéey na lu mu war a liggéey, dem nañ fi ñu war a dem, ñaanu nañ yëpp, lu des nag si loxo Yàlla la des, incha Allah.
Ndax combat bi yaakaar nga ne dina gaaw?
Combat bi, Moussa Ndoye nu mu ñëwee day gaaw wala bu du gaaw, Moussa Ndoye ñu ñëwee ñu bëreeg moom noonu. En tout cas na dëggal boppam rek, bu mu rasu, bu mu def lara, na dëggal boppam.
Ndax pare ngeen pour xeex ak moom? Parce que gis na ne ñaari combat bi passé nii xeex bi moom mooy loolu.
Moussa Ndoye, ndax pare nañ pour xeex ak moom? Moussa Ndoye moom du xeex, day daw xeex bi. Yàgg-yàgg si Garga la jëm si tànk yi, du xeex, xalaatu sax xeex.
Parce que Garga Mbossé ñu gis ne nit ñi ñu remarque yi ñu def mooy que ne combat bi mu ñàkk yëpp nit ñi dañ daan am si moom confiance ba mu nii, est-ce que nekkul excès de confiance boobu moo ko daan yàqal?
Waaw, xam nga loolu tamit da ciy joué. Xam nga boo nekkee benn mbër boo xam ne gaan ma la sam waay, ay xale ngay àndal ñu lay yóbbu ak fëgg, xam nga boo teeyul dara rek mun nga daanu. Saa yi loolu la doon demee, mais combat bi ak yeneen combat yi nu mu doon demee, ça fait deux, c'est diamétralement opposé.
Waaw, kon à suivre rek.
Ok, jaayef doom yaay, kontaan.
Waaw mbokk yi, ñoo ngi ak kenn rek bokk si staffu Garga, ñu koy wax Pape Niang. Pape, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, te ñu fekk leen rek ngeen am bés, jublu si bés, dajeek ndaanaan. Foo leen toll si waajtaay?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yëpp, ñu nuyu kenn ku nekk si tur ak sa sant. Waaw, waajtaay moom ñu ngi ci, pare nan loo xam ne dañ ko doon wax ay weer, tey ji mu des ay minutes. Yaakaar naa ne pare nan ci kattanu Yàlla, def nañ li ñu war a def lépp, ñu ngi tàllal suñu loxo daal, ñaan Yàlla suñu borom ndam, ndam lu neex lu sedd guy suñu mbër, te war nañ ko mën a ñaan Yàlla parce que am nañ ci yaakaar, liggéey nañ lu tax ñu war koo mën a ñaan. Ñu ngi ko ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu ko ndam lu sedd guy, ndam lu baax dàq ci suñu ndam yi.
Muy bëreek ndaanaan champion bu bërikat, boo ko doon conseillé tey combat bi, loo koy wax si combat am bii nii?
Waaw, non, Mbossé man amul lu ma koy conseillé ci lamb, amul lu ma koy conseillé ci lamb, parce que yaakaar naa ni nit la ko nga xamante ni si ni lépp lu ñu koy xaar rek boo ñëwee da nga ko ciy fekk, te nit la ko xam si mat na lañ koy doyee daal, mat na lañ koy doyee. Waaw, ba tax na tamit yaa ngi naan Moussa Ndoye naanaan, mais gënuñu doon daanaan, ñu ko gënoon doon daanaan fuuf. Lamb doy waar rek, mais heure bi waruñu woon wax waxu Moussa Ndoye, mais nag Yàlla baax na, bés du tuuti quoi.
Yaakaar nga combat bi dina gaaw?
Waaw, lu mu laaj rek, lu mu laaj rek, incha Allah rabbi. Moom daal bu arbitre bi sifflé, lépp lu mu laaj rek, incha Allah rabbi, loolu la ñuy def ci kàttanu Yàlla. Mais Yàlla ñu Yàlla may ndam daal, incha Allah rabbi, ndam lu sedd guy daal la ñuy ñaan Yàlla suñu borom tey, waaw.
Mobilisation bi, billet yi, booy yi, est-ce que lépp pare?
Mat na, mobilisation bi pare na. Lat Diop jàpp na ci bu baax a baax a baax. Lat Diop def na lépp, jàpp na ci bu baax a baax, waaw. Waaw, mobilisé nañ bu baax a baax, te incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla yonent bi, di ngeen gis xam ni Lat Diop lan la àndee Garga Mbossé, ànd góor la ànd ak moom, incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla. Jaajëf.
Ñoo ngi ak Babacar, bokk si staff bi rek, nekk coach tamit. Babs, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen delloo siyaar, di leen jox seen wàccuwaay ñëpp, di leen siyaar, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di leen sant bu baax a baax a baax.
Foo leen toll si préparation yi?
Waaw, préparation fu mu toll nii, maanaam pare nañ ci combat bi. Combat bi pare nañ ko bu yàgg, depuis 5 mois ku ci nekk da entraîné. Kon soo pare bu moment bi ñu toll nii, jours yi mën a koo pare, kon ñun pare nañ bu baax, waaw.
Ndax état physique Garga Mbossé am nga si satisfaction?
Non, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax ñun ñu ko ànd ak moom di ko entraîné 5 mois, ñuy ànd ak moom guddeeg bëccëg di entraîné. Garga ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ba depuis mbapat lañ commencé ànd ak moom di entraîné ba tey ji nii ñu muy bëri ak ñii. Te man li ñu ko wax leen la, combat bi suñu premier combat arène moom moo nekkaat ni moom lañ ñëw tey, dañuy doog a commencé waat làmb ji. Waaw, moo tax.
Maam sey kaay gaaw. Waaw, mënoon nga ñëw sànni ma tuuti rek, ñaari kàddu rek, ñaari. Waaw, na mel taw su paree ma jël. Waaw, Mbengue nag jàpp si nag, yow xamante yow sama waay nga. Yow man ak yow xamante ne jege sil nii rek, jegel, waaw, jegel nii rek.
Waaw, ñëw nii rek mu jël la.
Jegel nii rek, yow yëpp nga ma sa oto baraay.